Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum étudiant bi di Abdoulaye Ba lañ koy dooree. Moom nag, gannaaw bañ ko jébbalee boromam, ay mbokkam daal nañuy janoo ak taskatu xabaar yi. Waaye itam nag, gannaaw sax ba nga xamante ni fësal nañu seen nakar ci faat bi ñu faat seen doom joojee ne ñoom itam nag neen daal ba tey mënagu ñoo xam dëgg-dëgg ana ci ban anam la seen doom daal di faatoo. Moom mi nga xamante ni nag moom moo yor kàddu njaboot gi dana ne daal nag ñoom ñëpp, gannaaw ba ñu delloo lépp ci loxo Yàlla, waaye itam nag neen nag ñoom jamono bi dañoo taxaw temb itam nag ngir yoon def liggéeyam, ngir itam saa ñu mën a xam bu baax a baax ana itam nag kan moo daal di faat seen doom. Waaye itam nag ñoom jaajëfal bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon nag moom itam nag lii di bërëbu jàngukaay gi itam saa ña nga xamante ni nag ñoom ñooy responsable itam nag foofee ne di Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru Njaay. Moom Abdoulaye Ba itam nag ñu jibbal ko borom, waaye itam waaye ci ginnaawam am mbébét yu bëri bëri, ndax itam nag nekkoon daal benn doom bu góor ci waajuram bu jigéen nag amoon ci moom yërmande lool. Tey jii dama daal di dem, waajuram bu jigéen nag ba tey daal di itam nag sëngeem am nakar ci biir xolam ci anam ba nga xamante ni noonee la doomam ji daal di faatoo. Waaye itam nag luñ ci mën a itam nag jàpp rek, ñoom daal ñu ngi xaarandi xool ba xam nag yoon dina def liggéeyam ci itam nag lu jëm seen faatu doom joojee ne. Mbokk yi, ñiy desandi itam rek ba tey rek ci mbirum xale bu góor bi di Abdoulaye Ba, wax itam nag ci coowal chroniqueur bi itam nag di Modou Fall, ñu xam ko ci bërëb tas xabaar bi Sen TV. Moom nag ni daan nañ koy placé sous mandat de dépôt. Moom itam daal nag neen sax daal li nga koy toppee jamono bi itam rek moo daal nag joxe ay xibaar yu nga xamante ni nag warul itam nag jëm ci daal situation bi nga xamante ni moo xewoon ci kàdd dem itam nag ba doon itam nag joxoñ baaraamu tuuma itam nag nguur gi ne nag ñoom ñëpp daal jamono bi dañoo itam nag bëgg a teg loxo rek ki nga xamante ni moom moo di Thierno Alassane Sall ak itam nag Barthélémy Dias. Yi mu nekkoon daal ay kàddu ya nga xamante ni du samay kàddu, waaye kàddu chroniqueur boobee ne. Ci loolu itam nag lañ ko itam tegoon loxo itam ba daal koy placé en garde à vue, waaye daal nag daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt itam di xaarandi ngir ñu atte ko altine bi ñu jëm. Mbokk yi, ci itam nag coowal ka nga xamante ni moom moo di Pierre Robert itam nag mi ngi itam nag woy daal di fës, ndaxte bu ñu sukkandikoo itam nag ci xibaar daal nag moom bokkoon na ci ñi nga xamante ni tey jii itam nag ñu ngi doon wasaare lii di feebar bii di VIH. Waaye itam nag neen saa daal moom mi amoon ab kër gu nga xamante ni foofee itam nag la doon itam nag yóbbu ay nit ngir itam saa nag ñuy sëy seen biir nag mu koy am ci caméra am. Waaye loolu lépp itam nag tey jii daal nay àgg ci loxo yi itam nag gën a andi nag ay jiixi jaaxa itam saa nag ay sikki sàkk ci situation bi nga xamante ni jamono bi coowal borom ñaari tur yi mi ngi itam nag gën a fës ci biir réew mi. Ba tey itam rek mbokk yi, ci itam nag lu xaw a mel noonu, mbirum kii di Pape Cheikh Diallo ak itam nag Djiby Dramé nga xamante ni itam nag ñoom itam sax jamono itam dañoo njorti daal nag ñoom itam daal nag dañoo itam nag bokk ci ñi itam nag wasaare li nga xamante ni nag moom moo di VIH itam nag boobee ne tax na itam daal nag ñoom ñëpp daal jamono bi ñu ngi ci ay loxo yoon. Loolu itam nag moo waral ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Oumar Diagne itam nag bokkoon itam nag ci régime bi itam nag amoon ci ab taxawaay bu am solo nag daal di ci àddu itam nag am ci naqar loolu, ndax itam nag jàpp nañ daal nag Sénégal jamono bii am na ay réseau yu bëree bëri yu nga xamante ni ñu ngi fii ci loolu lépp itam nag la ñuy dox. Waaye itam daal moom nag li mu jàpp itam rek moo daal nag ñooy daal ci fànn bu nekk ñu ngi ci bàyyiwuñu itam sax nag itam nag këru diine ak itam sax nag itam nag la nga xamante ni moom moo di ay homme politique ak itam sax yeneen ci ay xeeti nit yu nga xamante ni daal yu ñuy ràññee la fii ci biir Sénégal. Moom itam nag jàpp daal nag loolee tey ji daal nguur gi war na ci itam nag jël ay matukaay, bu ko defee itam nag ñu régler problème bi daal une bonne fois pour toutes. Waaye itam nag mbokk yi, ba tey itam rek ci xibaar daal wax itam nag ci présentation bi nga xamante ni daal gendarmerie amal na ko itam nag ci atum 2000 itam nag 25 ci liggéey bi nga xamante ni nag amal na ko daal moom haut commandement ak directeur de la justice militaire nag di itam général Martin Faye, moom itam nag daal nañ koy interpellé ci itam nag coowal la nga xamante ni moom moo di borom ñaari tur yi. Waaye itam nag moom daal réponse am lenn itam donc neen daal nag ñoom ñi daal tey jii dañuy nag itam def la nga xamante ni moom moo di application de la loi, Ndax itam nag itam daal nag dili yëpp itam nag bis bu nag itam daal di teroo ca la nga xamante ni nag moom moo di itam nag seen table daal dañ koy itam nag daal di traité nag ni ñu ko war a itam nag traité, amul xaaj yi amul seen. Waaye itam nag cas bu nekk itam nag dañ ko traité daal ba nga xamante nag tey ji daal lépp lu ci warloo ak yoon, yoon itam nag daal di koy def. Mbokk yi, ñu àddu nag ci coowul politique, wax itam nag ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Chambre d'accusation daan nay rendre décision itam nag démb ci alxamis bi itam nag ngir daal itam gannaaw daal interjeté nag ab appel bu nga xamante ni daal parquet général moom moo ko amoon. Ñoom nag daal dañuy confirmer itam rek la nga xamante ni nag moom moo di ordonnance de mise en liberté provisoire bi nga xamante ne dañ ko accordé woon kii di Farba Ngom di ab député. Waaye itam nag daanaka daal décision boobu itam nag tey daal itam nag daal dinay daanu. Ñuy xaar itam nag xool daal ba xam nag moom procureur dina itam nag def appel ci la nga xamante ni moom moo di décision boobu am diit. Mbokk yi, brigade régionale bu sûreté itam bu Kédougou itam nag daal dinañuy amal ab itam nag liggéey bu am solo, daal di nag itam nag teg loxo daal benn waay ju nga xamante ni daal ràññee nañ ko loolu itam nag ci li nga xamante ni moo di daal mbirum trafic de drogue, di ab ressortissant guinéen. Moom itam nag neen daal nag daanaka sax yàgg itam nag nañ ko suspecté ci la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne, waaye jamono bii ni mi ngi ci loxo yoon. Mbokk yi, ab gang bu nga xamante ni mi ngi nekkoon foofee ne ci diwaanu Kër Massar itam nag doon yëngatu ci itam nag nax nit ñi ba jël seen ay moto nag, ñooñee lañ daal di teg loxo. Bokk na ci itam nag ñaari jigéen ak ñeenti góor, ndax itam daal bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi daal ñoom ñaari jigéen yi ñoom itam nag ñoo doon itam nag dox la nga xamante ni moom démarché ay client ngir yóbbu leen ci ay bërëb yu nga xamante ni daal yenn saa yi kenn du fa itam nag nekk nag, ñu daal di leen nag itam nag nax ba ñu yóbbu seen moto. Loolu itam nag moo tax daal benn borom jakarta bu nga xamante ni moom itam mel ni saa ku nga xamante ni dafa daal di itam nag nand liggéey boobee tax na daal nag moom mi sax donte yóbboon nañu moto mi itam nag daal di koy seel yóbbu ko ci diwaan Kaolack, daal dinay teg loxo xale bu jigéen bi nag. Noonu sax lañ daal di woowee élément wu police itam nag, noonu sax la ñu amalee itam nag ab reval ba daal di jàpp juróom benn nit, mu di nag ñaari jigéen ak itam nag ñeenti góor. Ñoom ñëpp jamono bi ñu ngi ci loxo yoon. Am itam nag beneen nit bu nga xamante ni daal moom itam sax jamono bi daal kenn gisu ko, waaye daal mu bokkoon ci li nga xamante ni moom moo di gang boobee ne ñoom itam daal nag liñ sàcc ci ay moto daanaka sax bëri na lool. Loolu lépp itam nag li ko war daal moo di nag ay dil yu nga xamante ni ñu ngi doon teg seeni ay client itam nag ngir sax ñu daal di nag yóbbu la nga xamante ni moom moo di seenu moto. Mbokk yi, mu noonu li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce seen fait divers du jour. Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen fait divers yi nga xamante ni bis bu nekk dañ leen koy faram fàcceel ngir itam nag ngeen xam la xew. Réew mi nag léegi ay naan fii wóorutul moom, wax dëgg fa Yàlla réew mi wóorutul, ndax nag ci fànn wu ne la ay nit taxaw def ay ñaawteef ngir foqati alalu ñi nit ñi. Te nag li ma jaaxal moo di léegi itam sax jigéen ñi dañ ciy dugg, ndax bu njëkkaan agression moom góor rek lañ ci xamoon, mais léegi jigéen sax daf ciy dugg. Su ma leen expliquer nag li xew di ngeen gën a comprendre. Élément wu commissariat d'arrondissement bu Jaxaay nga xam ni nag moom commissaire Cheikh Ndiaye moo ko jiite, daal nañuy jàpp benn gang. Gang bi nag ñoom lenn rek mooy seen liggéey, moo di cibler ay borom moto, fexe daal ba lal ab plan nangu seen moto dem seen yoon. Waaye tamit nag mu am ci ñaari jigéen yoo xamante ni ñoom ñoo doon jouer sale boulot bi, ndax xam naa dañoo mel ni Aïssata Thiam rek wala Ami Thiam, ndax dañuy ñëw jël la ne la bërëb sàngam laa jëm, mais ci parcours maanaam ci trajet boobu nga koy yóbbu dina waxtaan ak yow ba xaritoog yow, mais nag bu ngeen àggee rek seen d'agression daal di ci am. Ndaxte pour ngeen comprendre, bisub 8 fan jëm 9 fan ci weeru février 2026 bi ñu génn, waxtu yi 1 heure du matin ci lañu daal di woo élément wu brigade de recherche bu commissariat, yégal leen daal am na benn cas de vol bu am foofee ne ci diwaanu Jaxaay. Ndax ñoom neneen daal fi lépp doore rek moo di benn soxna su nga xamante ni mi ngi yokki turu MBS, toll ci 19 ans, dëkk nag ci diwaanu Kër Mbay Fall. Kon moom xale bu jigéen bii di MBS 19 ans la am, waaye Kër Mbay Fall la jóge. Moom bi mu itam nag gisante ak benn borom moto, kooku daal di koy yóbbu ca diwaanu Patte d'Oie. Borom moto bi sax nee nañu mi ngi wekki turu oo bari. Bi mu ko yóbbee ci diwaanu Patte d'Oie itam nag, ñoom ñaar ñu waxtaan, mu daal di koy envoyé xaalis bi par benn maanaam outil de transfert d'argent. Ci la ko envoyé, mu enregistré waale numéro chauffeur Jakarta bi di oo bari. Chauffeur bi itam enregistré numéro moom MBS. Mu ne ko: "Xam naa sax comme que yow borom Jakarta bu sawar nga, dinaa lay woo yenn saa yi itam nag nga may yóbbu ci ay course." Ndeke nag boobu ab piège la boo xamante ni moom xale bu jigéen bii di MBS mu ngi koy lal. Ci noonu, ci même jour, waxtu yi 23 heures, moom xale bu jigéen bi encore recontacté waat borom Jakarta bii di Obari. Mu ne ko: "Kat dama bëgg nga yóbbu ma Jaxaay, Patte d'Oie ba Jaxaay." Ñu waxaale, waa gi ne ko: "Kat 5000 francs nga may fay." Mu ne ko: "Amul problème, dinaa la ko fay." Waaye tout au long du trajet, ñoom ñaar ñu ngi doon communiquer, di waxtaan. Waaye tamit moom xale bu jigéen bii di MBS encore mi ngi doon jokkoo ak benn waay boo xamante ni ñu ngi koy woowe ki turu Moodu. Kon kooku itam ci gang bi la bokk. Te kooku sax moom moo ne xale bu jigéen bi mën nañ daje ci arrêt bus 56. Kon loolu lépp daal ngir lal plan wu agression boobee ne. Bi mu yegsee ci arrêt 56 bi tak, laataa ñuy wàcc nag, la am ñaari agresseur yu génn yor lii di seen arme nag, daal di attaqué wu ka nga xamante ni nag moom moo di Obari. Ci nag lañu jël motoom TVS 125, daal di koy yóbbu daw ak moom. Waaye nag moom mi nga xamante ni moom moo di Obari, di borom Jakarta bi nag, xelam ñaaw automatiquement nag, mu daal di jàpp xale bu jigéen bi MBS, yuuxu ci koñ bi kat ne leen: "Sàcc yi, kaay leen dimbali ma." Noonu nag la waa koñ bi daal di génnee, ñëw jàpp ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi. Waaye tamit ñu daal di itam nag woo alkaate yi. Bi ñu ñëwee itam nag, ñoom alkaate yi daal di laaj MBS. Waaye xam nga nag, boo xasee daanu moom ci ab dil moom, la la war ret moom moo di daal di avouer. Ci nag la avouer carrément ni kat moom ci ab gang la bokk, di ab gang boo xamante ni daal juróom-ñaar ci ay nit ci lañu bokk. Waaw, kii nag la daal di itam nag xamle sax am na beneen xale bu jigéen boo xamante ni ci la bokk, ndax ñoom ñoo doon bokk dil bi. Dañ doon dem arrêté moto taxi bu ñu itam nag jàppee benn borom Jakarta, piégé ko, yóbbu ko ci seen ay itam nag mbokku agresseur ngir ñu arrêté ko. Ci noonu itam nag la ñu jàppee beneen xale bu jigéen boo xamante ni mi ngi wuyu ci turu CS, tollu ci 18 at. Kooku sax nee nañ daal mi ngi en formation en électricité, dëkk ci diwaanu Médina. Waaye nag ñu ngi ko jàppee woon ci cité mixta. Waaye itam nag moom xale bu jigéen bi itam nag di CS itam encore daat nay d'accord ni ci gang boobu la bokk. Kon mu nekk ñaari xale yu jigéen. Waaye itam nag moom daat nay confirmer encore sax, daal di itam nag le même jour defaat yeneen délit yu mel noonu. Ci noonu itam nag lañu jàppee yeneen ñeenti nit yoo xamante ni kenn nit ñoom diwo ki turu SM, toll ci 39 at, di ab menuisier, dëkk ci diwaanu Castor. Waaye tamit MB alias Badou, toll ci 33 ans, maanaam 33 at, di ab dawalkatu moto, dëkk ci diwaanu Jaxaay, unité 24. Waaye tamit PMC, toll ci 19 at, di ab soudeur, dëkk ci diwaanu Jaxaay. Waaye encore tamit MC toll ci 25 ans, maanaam 25 at, di ab mécanicien, dëkk ci diwaanu Jaxaay. Kon daal gangu agresseurs yi daal, la plupart ci ñoom ñëpp Jaxaay lañ dëkk.
Biñ leen jàppee itam nag, ñoom agresseurs yi ñu amal ab descente ci seen maanaam bërëb yu ñu doon daje, fekk nañ fa chanvre indien, maanaam yamba. Waaye loolu saa itam nag, xibaar yi li mu xamle moo di dañ ko doon commercialiser, maanaam daal dañ ko doon jaay. Waaye itam sax nee nañ daal MC mi nee na moom ñoom ñoo doon jaay yamba bi, ba sax fekk nañ ci ñoom encore 135 000 francs CFA, maanaam daal 33 000 yu manqué ñett. Waaye tamit mu des encore moto bi nga xamante ni dañ ko itam nag sàcc, ñu ko doon wër, waaye nee nañ dañ ko yóbbu ci diwaanu Kaolack, maanaam daal ca diwaanu Kaolack la ñu daal di seeyal la nga xamante ni moom moo di moto bi. Biñ leen jàppee, mbokk yi, moom SM nga xamante ni ci ñu jàpp la bokk, nee na dañ ko itam nag daal di confondre, waaye moom bokkul ci agresseurs yi. Loolu la xamle. Waaye itam nag nee nañ daal gang bi ñoom ñëpp d'accord nañ ni kat ay sàcc lañu, dañuy complot, ñaari xale yu jigéen ñi wuti client, ñu daje fenn, jël moto daal di yóbbu. Wax naa leen sànq, ñaari xale yu jigéen ñi, kenn nit ñoom 19 ans la am, keneen ki itam nag daal di am 18 ans. Waaye itam nag, mbokk yi, ba nga xamante ni loolu lépp itam nag, mbokk yi, daal dinay buur, daal dinañu itam nag dekkalaat ay plainte yu nga xamante ni benn bi 24 décembre la woon 2025 vers minuit ca diwaanu Géejawaay, ñeel benn waay boo xamante ni dañ ko agressé woon. Waaye itam tamit encore le 4 février vers 22 heures encore, benn jakartaman bu yokki turu Aba, dëkk ci diwaanu Patte d'Oie, moom itam xàmmee xale bu jigéen bi ne ñoom ñoo ko itam nag laloon piège ba ñu daal di itam nag jël motoom. Kon daal ñoom ak lu mënti am, sàcc nañ ay moto ak ay xaalis, ndax ñoom bu ñu la agressé dañuy yóbbu sa moto, daal di yóbbu sa xaalis. Mais nag instant bii nag may wax ak yéen, mbokk yi, am na beneen complice boo xamante ni mi ngi woon ci gang bii nii, waaye dafa daw, kenn gisagu ko. Waaw, un septième complice en fuite, loolu la xibaar yi daal di xamle. Mais ñoom ñëpp nag jàpp nañ leen. Bokk na itam nag ci charge ya nga xamante ni daal nay tegu seen ndodd, moom moo daal mbirum association de malfaiteurs benn, vol multiple commis la nuit avec usage d'armes blanches ñett, complicité, détention et offre de chanvre indien. Maanaam ñoom dañoo booloo woon di waxtaanee ay càcc, ay càcc yu bëree bëri, waaye tamit yor ay ngànnaay lu mel ni ay jaasi, ay paaka ak ay yeneen jumtukaay yu nga xamante ni loolu kat daf leen doon dimbali ci seen agression yooyu nga xamante ni dañ koy amal. Kon nag ak lu mënti am daal, am na keneen koo xamante ni ñu ngi koy wër, mi wuyoo ci turu Njool, ñu koy woowe Seexu. Moom nag ba tey kenn gisu ko, waaye ba tey yoon mu ngi koy wër. Ñoom ñépp nag, gannaaw bi yoon amee firnde ni kat liñ leen di toppee ñoom ñoo ko def, jàpp nañ leen ba itam nag daal di tëj dossier bi. Ci alxamis bii yóbbu nañ leen ci kanamu procureur de la République bi nga xamante ni moom moo nekk foofee ne ca tribunal bu Pikine Géejawaay. Mbokk yi, fii la mbir mi itam nag tollagum, waaye daal ak lu mënti am, jamono bii am na ay gang yoo xamante ni ay góor la ak ay jigéen. Yenn saay dañuy def ay coup monté, jigéen mooy dem sur le terrain wut course Jakarta, te sax yenn saay ay course yu sore sore la ñuy def ngir itam nag mën laa agressé, yow mi nga xamante ni yaay borom moto. Kon nag itam mu nekk encore benn message de sensibilisation bu nga xamante ni tey jii kat képp ku ngeen yàpp muy communiquer ci itam nag naan maa ngi ñëw ak yooyu, na seen xel ñaaw ci moom, ndax à tout moment bu ngeen àggee fa nga xamante ni foofu ngeen war a jëm, à tout moment daal, mbokk yi, mën nañ itam nag jël sa alal daal di lay gaañ, mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu, mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers du jour. Waaye itam nag, mbokk yi, bala ñëw itam nag daane rek ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Motivation du jour tey nag, mbokk yi, lenn la mu di loo xamante ni dañ ko daal di nemmeeku ci biir réew mi, di benn phénomène ñu koy woowee pression sociale. Mbokk yi, Am na ñu bëree bëri ñoo xamante ni jamono bii pression sociale tax na ñu dugg ci loo xamante ni mënuñu ko. Ñii pression sociale tax na kat seen ay wajur di leen xas ne leen kat xanaa doo xool ci diw, mi ngi xëy di liggéey di andil yaayam di dagg ay buumu gàcceem. Xanaa doo xool ci diw, tabaxal na ndeyam kër, yow ba tey néeg sax mënoo ma ko tabaxal. Xanaa doo xool ci diw, takk na soxna, yow la ngay xaar pour takk soxna. Mais xanaa doo xool ci diw, sëy na ba am borom këram bu baax, yow nga toog fii mel ni meuble. Yooyu yépp nag mbokk yi nekk nag ay xeetu kàddu yoo xamante ni yenn saay mën na dugal ci góor tuuxi duna, waaye itam nag mën na dugal ci jigéen tuuxi duna. Kon nag bépp parent ak lu mënti am tamit nag yenn saay bu ñaawteef amee duñ leen ci mën a génne noonu, ndax sa doom boo xamante ni yaa ko jur teg ko ci yoon. Xam nga ni nag mbokk yi fii nag réew mi nag jamono bi moom ndaw ñëpp bëgg a tekki. Fii koo ibbi xolam ak xelam tekki dimbali samay wajur moo ci nekk. Wala fii jigéen bu sañoon itam nag même bu dee 40 ans la am dina am boroom këram toog ci néegu sëyam. Góor itam nag bu mënti doon bu sañoon itam nag tey jii bu xëyee kat gis jigéen bu koy taajal ndékki. Mais nag yépp yamul, ndax am na loo xamante ni du programme nit mais programme Yàlla la mbokk yi. Bari na ay xale yu góor yu ñuy gis ñuy def ay ñaawteef parce que pression bu nekk seen ginnaaw moo leen koy yóbbee. Yenn saay am na ñoo xamante ni jàng nañ bay bëgg a dee, déposé fu ne kenn mënu leen jël ñu liggéey, à la fin am gàcce ba dugg ci ay itam nag organisation yoo xamante ni finalement mooy dem ba yàq seen àdduna. Après nag yow waajur nga toogaat naan ay sama doom ci gàcceel na ma, et pourtant nag yaa doon tenir ay communication yoo xamante ni que tey jii mooy dem ba andil ko stress yàqal ko àddunaam. Jigéen yéen saa itam nag nekk jigéen ci kër, Yàlla na toog ko amul ay frère, yaayam naan ko xanaa doo xool ci diw, xoolal sa bi muy takk. Mais kooku tey jii bu xëyee dem jaay boppam yaa ko yóbbee. Kon nañu moytu yenn ci ay kàddu yi, ndax kàddu bu sew mën na vexé doomu aadama ba dugal ko ci ay tuuxi dina mbokk yi. Kon nag loolu moo nekkoon la nga xamante ni tey moom moo di seen yóbbalu bis bi. Laataa rek nag mbokk yi ñuy daaneel di leen itam nag yëgal nag le 14 février bii di tàkkusaanu Alxaaji Maodo Malick Gaye war a am ca Parcelles Assainies wetu police bi. Nga xam ni nag itam nag programme bi ku ne xam na at mu nekk ne muy demee. Alxaaji Idrissa Gaye moom moo koy taxawu, ànd ko ak itam nag ay rakkam macha allah. Waaye tamit nag sëñ Babacar Diaw ci itam nag animation macha allah mbokk yi. Te nag Alxaaji Maodo Malick Bay Gaye képp koo xamante ne yaa ngi ci biir fédération Ashabul Kahfi xam nga liggéeyam ci itam nag ku aye mu taxawu la, ak itam nag mission yi nga xamante ni macha allah tout le temps def ci itam nag wutu responsable moral di Alxaaji Idrissa Gaye. Kon nag mbokk yi kooku bu xewlee yaakaar naa fédération bi kenn warta des gannaaw incha allah. Kon nag aljuma ji nag macha allah mbokk yi nag moom mooy xadara bi, waaye itam nag samedi bi rek incha allah nag mbokk yi à partir de 17 heures nag mooy itam nag programme bi teel a ñëw. Fu waaye itam nekk ci biir réew mi rek ñu ngi la ci itam nag woo mboolem dawaayir itam nag ya nga xamante ni rek ñoom ñoo bokk ci fédération Ashabul Kahfi, ñu ngi la ko yëgal macha allah mbokk yi. Te nag duñ jeexal te nuyu wuñ leen yéen ñi nga xamante ni yéen ñi bàyyi xel bis bu nekk itam nag nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Alxaaj Maour Mbaye di ñu ngi koy nuyu itam nag Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Ibrahima Dia ak ay rakkam ñoom ñëpp dañu bàyyi xel bis bu nekk. Ala Cheikh Thiam maa ngi koy itam nag ziar, Alhaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, Oustaz Medoune Diop maa ngi koy ziar moom itam nag, soxna yaa Fatou Mbaye maa ngi koy itam nag ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco ñu ngi koy nuyu itam bu baax a baax macha allah. Soxna maam Jaara Ndion Jaata Clarisse Hadji Dia Barcelona moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Dia Kidira ñu ngi koy nuyu itam nag bu baax a baax macha allah. Njabootu Adja Wuri Fofana itam nag ñu ngi leen nuyu bu baax a baax macha allah. Soxna Marika Adja Aminata Dieng moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Imam Mansour Diouf ci Tivaouane moom itam nag ñu ngi koy nuyu. Waaye itam nag nuyu daal képp ku nga xamante ne mbokk yi yaa ngi bàyyi xel macha allah ci la nga xamante ne moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers itam nag ànd ko ñun. Gërëm nag bu baax a baax ñu nekkoon ci ginnaaw caméra yi di Debbo Ka ak Kanasatu ci itam nag suñu ñaari jàmbaar yi nga xamante ne nag macha allah mbokk yi image yi bu rafetee ñoom ñoo fa nekk macha allah mbokk yi. Kon nag di daje suba jàmm incha allah mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.